Njool faama xaylu la tee di xaacooy si lambeen Sénégal.
Am naa mbégte, man Atoumane Ndiaye, di conservateur des archives. Yàlla def aussi dogal ma ñu dénk ma exposition bi, may commissaire exposition bi. Lii nag du gan ci man, ndaxte mun naa wax ne mooy ñetteelu yoon may def exposition ci kër gi. Njëkk naa ko def ci 1997, boobu ñu doon def cinquantenaire Sëñ Babacar Sy. Def nañ ko ci 2002 bi ñu def 100 atu gàmmu Tiwaawan. Ma defaat ko tey jii ci centenaire bi. Muy liggéeyu xam-xam, ndaxte da ngay gëstu, da ngay seet, da ngay jéem a naatal li nga xamante ne mooy dund ak jaar-jaaru Seydi Hadj Malick. Mu mel ne dañoo commencé ci bi mu ganee àddina ci gaaya ba ni mu wàcce liggéey fii ci Tivaouane ci 1922. Jaar-jaar yi bëri na nag, waaye lépp dañ koy def ci ay tënk, teg ko nag ci lu xam-xam lal, ndax Seydi Hadj Malick kuy wax ci moom na ko xam-xam lal, na ko dëgg lal, na ko lu wér ak lu wóor lal. Loolu nag ñun moo nekk suñu pas-pas, ndax ci loolu la ñuy yëngu. Lii may liggéey 35 at def naa ko ci archive. Lu ne gis naa ko, lu ne xool naa ko, lu ne xam naa ko ci. Mu mel ne loolu dafay nuru boroom, ndaxte Seydi Hadj Malick àddinaam yëpp xam-xam ci la ko teg, àddinaam yëpp ci lu dëggu ci la ko teg, àddinaam lépp ci lu xel nangu ci la ko teg. Moo tax wax ci moom dafa am solo lool, te dañ ko def ak mbégte xol, te muy dëgg ci ñun tamit. Liggéey bi yombul woon, parce que ni ma ko waxee mooy gëstu, gëstu loo xamante ni nit ñi muñ ko xoolee xam ne lii lu wér la, da ngay dem ci fa nga xamante ni foo ko war a mën a jëlee. Yàlla nag dimbale nañu ba lépp lu ñu wane ci exposition bi, muy ay nataal, muy ay bind, lu ñu vérifier la, lu ñu xam la, lu ñu xool la, lu ñu gëstu la, lu ñu lëjbat la, ba nga xamante ni daal am nañ ci contentement lool. Def ko ngir mu nekk suñu tarbiya ci kër gi, waaye def ko ngir ñi nga xamante ni du ñu ay mag bugg a xamaat fàttaliku, wala ay ndaw yoo xamante ni duñu leen war a xamal. Bi ñu commencé liggéey bi xaw na am ab diir, parce que bi ñu jëlee ndigal pour def exposition bi xëy na yàggul, waaye pas-pas biñ ci lal ak li mu nekkoon dëgg ci ñun, dëggu ci ñun, moo tax lu ci bëri ñu am ko. Ndax dañoo yàgg liggéey ci Seydi Hadj Malick, dañoo yàgg gëstu ci Seydi Hadj Malick. Te nag li ko waral mooy dañuy doomu Tiwaawoon, gane àddina Tiwaawoon, suñuy waajur yàgg ànd ak Seydi Hadj Malick ak ay njobootam, ba nga xamante ni lu bëree bëri jëlee nañ ko ci mag ñi. Te Yàlla def na avant bind naa ci ay téere, te maa ngi dëj mat bindaat beneen téere tudde ko Tiwaawoon. Te loolu lépp aussi gëstu la boo xamante ni yàgg naa ko def ci kër, ci xadara bi, ci njabootu Seydi Hadj Malick, ci njaboot ci El Hadj Malick ak ci Tiwaawoon aussi, ndax ci histoire am. Loolu yaakaar naa ni Yàlla may na ma ci ma def ci ay gëstu yu am solo, daye ci ak ay mag yoo xamante ni yàgg nañu ànd ak njabootu Seydi Hadj Malick, wala tarbiya nañu seeni waajur, tarbiya nañu Seydi Hadj Malick, ak li nga xam ne jëlee naa ko ci archive yi, parce que nag archiviste la ko liggéey 35 at ci am métier, yaakaar na ni xam nga mbóot yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, exposition bi waxuma ndaw yi, waaye képp ku sopp Seydi Hadj Malick rek wala ku kuy gëstu ci xam-xam war nga ko di ko xool, ndaxte lu ñoo commencé ci ni Seydi Hadj Malick gane àddina, topp ko ba ni mu fi mu jaar, ni mu laxase fi mu, ni mu tarbiya, ni mu xam amee xam-xam, fi mu ko jànge, jaar ci Seydi Hadj Malick bi mu demee Makka, ni ba mu am na 33 at, ñi ni 1888, 1889, la mu ñaan ca Kaaba ga ak na mu ko tërale, ñëw ci Seydi Hadj Malick bi mu dikkee Kayoor, ñii ni 1890 bi mu jógee Makka, ñii ni def na fa 7 at. Kayoor nag mooy fi mu bi mu dikkee Njarde ak mag ña ko fa fekk, nga xamante ni génne nañu ab listu 100 nit te yemul foofu, yoo xamante ni daal ñun xam nañ ni ñii jaar nañu Njarde, tàggat na leen fa soog a ñëw Tiwaawoon.
Nan la Seydi Hadji Malick egsee Tiwaawan, ci yan anam la dikki Tiwaawan, ci yan anam la jaxasoog waa Tiwaawan. Loolu aussi indi nañ ko ci exposition bi, waaye indi nañ ko aussi ci ay bind. Ndaxte loolu aussi ci sama gëstu ak ci sama xam-xamu bopp, gis naa ni am na lu bëri loo xamante ni jaroon naa feeñal. Ñi mag ñi nga xamante ni bu ñu dikkee Tiwaawan, ñoom la àndal, ñoo ànd ak moom ba sampam jumaa ji, ñu wut autorisation, ñaan ko ñu may leen ko mu le 17 février 1903. Te loolu dafay am solo, mooy ginnaaw jumaay Ndar ji ñu tabax ci 1847 ak jumaay Blanchot bi ñu tabax ci 1882, fii ci tundu Sénégal, ci Sénégambie, Tivaouane mooy troisième mosquée bu tubaab yi may autorisation ñu tabax. Loolu dafa am solo. Jumaa yi nekk ci Sénégal yépp laa wax, ginnaaw bu Ndar ci 1887, 1847 ak bu Dakar ci 1882, tubaab Tivaouane lañ njëkk a may autorisation tabax jumaa. Ginnaaw loolu Louga lañ ko may. Bon nag am na solo, te loolu lépp li ko wër mooy Seydi Hadji Malick du def loo xamante ni dafa jonkonteel ak li nga xamante ni moom la loi ak règlement tëral. Mag ñi dañoo ñaan autorisation, ñu may leen ko, ñu tabax jumaa ji. Jumaa ji mu tabax ci 1904, njëkk caa julli ajjuma, dégg nga maam, mu ne ca di ci def lépp loo xamante ni dafa jëm ci diine. Fi la daan defee gàmmu, fi la daan defee tabaski, fi la daan defee julli it, waaw, ak ajjuma. Mu liggéey jumaa ji, def li mu fa def, ànd ak magi Tiwaawan. Ñoom aussi ñu nekk mag ñu dëggu, gëm ko, yaakaar ko, wóolu ko. Ba ni mu Alaaji Malick wàcc liggéey, sëñ Babacar wuutu ko, nekk xalifaam, ànd ak mag ñooñu, ànd ak imaamam Atoumane Ndiaye mi nga xam te ni moo nekk imaamu Alaaji Malick 1904 ba 1946, moom la ñu tuddee. Sëñ Babacar daal di ñëw soppi jumaa ji ci 1945 jàpp 1948, yëkkatiwaat ko, ndax olof dani ku yokkul wàññi, waaye moom yokk na. Biñ demee ba 1979, Alaaji Abdou ñëw ni gis ni jumaa ji xat na, ndax Tiwaawan yaatu na. Moo tax mu daal jël projet extension jumaa ji ci 1979. Te tey jii sëñ Mbaye Sy Mansour jëlaat ko, def ko mu nekk jumaa joo xamante ne benn la ci àddina ak modernisation bi mu ci def. Bon nag gis na ni waa kër Seydi Hadji Malick daal, fa Maodo commencé woon, kenn ku ci nekk fa mu jaar yokk na ci ba tey ji ñu am li ñu am. Bon nag exposition bi yooyu yëpp dina ci indi jaar-jaaru Maodo, digganteem ak tubaab yi, ni mu nekkoon ak tubaab yi, ni mu nekkoon, ni mu bokkoon jamono, ni mu nekkoon ak waa Tiwaawan, ba Alaaji Malick ni mu wàcce liggéey. Zawiya yi mu tabax yëpp ci diggante Ndar, Tiwaawan ak Dakar, nan la daan liggéey, nan la daan jàngale, nan la daan yokk xam-xam. Alaaji Malick, xam ngeen ni moo njëkk a bind livre bu ñu imprimé fii ci Afrique occidentale française. Loolu jar naa xam. 1914 jàpp 1915 ci la ko gouverneur général bi ñuy wax William Ponty ni ko sa manuscrit yii nga bind dañu ko bëggoon, bu fekkente ne d'accord nga, ñu imprimé ko. Impression boobu ñu ngi ko defee Tunisie, maison d'édition bu tudd Hassan Bel Hassan et frères, ci 1914 jàpp 1915. Bon nag fii ci Sénégal laa wax, keneen ku gis leen na ma wax ma jàngiwaat ni Alaaji Malick moo njëkk jël ay téeréem ñu imprimer ko sous forme, dégg nga maam, d'édition, bind ko bindu imprimerie. Fii moom ko njëkk a def. Bon nag Maodo ku xamoon xam-xam la, ku bëggoon xam-xam la, ko ku na feggu xam-xam la, ndax jël say téere muulaat ko ba mu nekk caractère imprimerie, Maodo moo ko njëkk a def fii ci 1914. Ku keneen ku ko def, ku gis leneen nag avant Maodo, na ma wax ma jàngiwaat.
Anjol faama xaylu la tee di xaacooy si lambeen Sénégal.